Mbir ziar yaa.
Delloo ziar maam. A Mi Baya ne'em, Baya geno Njongon.
Nam gol ne? Baya Njongon.
I.
E Baye, wo yaq final, wo geno final na cafa ke.
A waaw, ga'ano de mbir, waaw.
Ke maafrona fa Arara mag na de, te ref champion fa andoona yee xaye meke a maafa pir ke rek.
A waaw, njom ne moom mooy loolu de, Baye.
Nu mosa nget nu fo ten?
Non, in way sooga nget neke.
La première fois.
Bilay walay.
O gar maafin leeru.
A waaw, namo njom ne moom jege ne o leŋ waage giñ, roog rek ref meen.
Xay cunga final, xay cunga no final fane?
E.
Xay cunga no final fane?
A final fe comme d'hab rek, ne i ɓeerna bo mbadiid meke i mbi'axinin bo ɓisin rek.
Wiin ɗik ke na cunga final a meɗa de.
A waaw, we meɗina fop a yena yo, waaw.
Aca in way souhaiter ang bonne In way souhaiter ang bonne chance.
Bilay walay talay. Ok, merci waay.
Nam gon le?
Thierno.
Tur bi naka la?
Thierno Diop.
Thierno Diop nga tudd?
Waaw.
Dëkk fan?
Sum.
Ah?
Sum, Sum.
Sum.
Waaw.
Te yaa ngi final, war a taxaw ak xale bu doy waar rek.
Waaw.
Mos ngeen laale?
Non. Waaw, maa ngi door a ñëw fii Mbulum.
Ngay bëre lu doy waar.
Waaw.
Mercedes BMW la wala BM?
BMW.
BMW.
Waaw.
Bu seer bi ah?
Waaw.
X6 bi.
Waaw.
Moo tax yaay doy, yaay xaw a rey xale yi.
Billaay.
Final, demi final bi, li nga bëre lan la?
Man non, waa ji xamante nañ ma ñu bëre nañ ñetti yoon tey, moom ma njëkk a daan, mais daan naa ko doo.
Ndeysaan.
Waaw.
Aca ñu ngi lay souhaiter bonne chance.
Waaw, merci.
Jaajëf.
Fee lañu waroon defee, fee moo gën a baax.
Baax baax. Waaw, finalo yàlla ndeysaan, diggante ki nga xam mooy Boy Diop bu Njongoon moo ñu won li nga xam ne mooy ginnaaw, ak ki nga xam mooy Thierno Diop, ñu naan ko Mercedes bu Sum ca Njóobeen gëla ndeysaan. Ñu xool kan moo koy yóbbu. Diggante Sum la ak Njongoon, bari woon nañ lool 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 lool. Waaw, ba des ñaar te kenn yóbbu. Waaw, final raw gàddu fii si Mbulum, dëkku góor gi Sarr. Waaw, dëkku Mbay Mari arobase. Waaw, di leen wax rek suba ndeysaan di ngeen am li nga xam mooy tànk yi ak li nga xam ne ndeysaan mooy poids lourd bi. Tànk yi ñaari nag lañ si teg ak li nga xam mooy 25 000. Waaw, poids lourd bi 500 000 la. Waaw, day neex ndeysaan. Di leen wax tey di le 10 mai 2022, waaye fi ne ni mën nañu la 11 ndax 4 heures jot na. Waaw, lambu côté yi day neex, mais leen rek moo koy yàq muy guddee. Waaye di wax gars yi si drapeau chef de l'État lañ jóge, mu neexoon lool. Di féliciter waa Dakar, di encourager waa Fatick, naan Moussa Ndiafate bañ bañ nangu champion du Sénégal, jël apon, jël individuel sa équipe, daal di jël li nga xam ne moo di drapeau bu mag bi. Waaw, Boy Diop ak Thierno Diop Mercedes Sum Njongoon. Waaw, fogole séeréer maxey simna nuun a paax a paax ndeysaan. Su ma déggoon séeréer gaañ am problème. Neen laa leen ku la dul tooñ bul ko tooñ. Di leen wax rek ndeysaan, rang mi abonné si biir Arène TV. Waaw, jël na ko fàq mu rëpp ñaari loxo sigi. Ñaari xale yoo xam ne ñaari ndaana lañ. Ndey Daba Coor la ak ki nga xam ne ndeysaan mooy Oumy Dianka, ma ne ko séeri Baye Lamine ak séeri El Hadj Ndiaye, madame Ndiaye ak madame Thiam. Waaw, séeri Baye As Diaw ndeysaan léegi la wàcc ndeysaan. Nee naa ko minuit la yéegoon ba 3 heures du matin ndeysaan, mu wàcc jox ko ne ya. Nee na ma doom, ma ne ko naam, mu ni ma fi ne ni su ma neexee bàyyi ñaanal ma dem Màkka ñëw. Ma ne ko yaay dem Màkka dara la ci, waaye xorom la ci yaay, waaye bu dee da ngaa nar a dem ñëw moom daal di bàyyi moom yaay, nañ xaar ba ci kanam. Mu ne ma doom Oumy Dianka, xale yi dañu woy sa drapeau chef de l'État, may toog di jooy ndeysaan, may yëg ni jàngal ay nit bañ mën a gérer, kon tey jii mën naa wàcc. Ma ne ko gunge leen ba ci kanam yaay, ndax sa gunge bi am na njariñ, ndax baax nga, yaatu nga, yàlla la yàlla defal gudd fan ak wér gi yaram. Moom madame Diaw ndeysaan, séeri Baye As, troisième femme biñ takkal médaille d'or, la cantatrice au six non Ndeye Fatou Adama Jali Ngom Diaw sa Njawen Gala, fils de Awo Sarr ak Adama Jali.
Nee naa la baayam lañ koy dàkkantale, moo waral Ndey Faatu Adama Jali. Nee naa la baax si moom la fekk baax, baax fa mu jeexee fa la tàmbalee di baax. Kon yaa booy dundal. Nee naa la man ak yow ba géej gi fer. Amatrice bu mag bi mooy wax de, bu leen ko jàppee reporter bi. Waaw waaw, saa waay dem na jëlul. Waaw waaw, Akhou Lamb Sénégal le 28 la ñuy tëgg. Mise 1 million 300 mille, poids léger, poids lourd 700 mille. Drapeau député Malick Gueye. Waaw, député grand parti, borom Yewwi Askan Wi. Waaw waaw, frère si Malick Gakou ndeysaan, fils de Ndiaye Diouf, borom campement Ngekoox. Bu boobaa zone Dior kenn du des, Kër Bakary ñëppay teew. Waaw waaw, saa waay nee na daa am lu ko gaañ. Waaye di nuyu sama papa Père Bës Joane, nee naa ko seetaanuma benn yoon. Waaye suma maman Ndey Dior duma ko fàtte, nee naa ko cofeel gi saa yu xëyee day gën a yokku. Waaw, doomu ndey Yuqu Jonduur. Waaye tey nee naa leen fële sa Diofior, Ibu Kalin da doon tudd ndeysaan, naan ko doom ji yàlla na dund ta barkel. Waaw, finalo yàlla. Waaw, arbitre ba sifflé waan na ndeysaan. Waaw waaw, Oumy Diankha ndeysaan, madame Thiam. Waaw waaw, jël na ko, dàq na ko. Oh, lamb yi nag géew yi da ngay bëre ba dee, ndax amul saako, amul dara. Waaye nee naa ñëppay toog, amul mbaal, amul barrière. Ngel ne cosaan la ñu wax, ñi ñoo xam lamb. Waaye lamb yoo xam ne dañ lay indil kalaasu Salmakoor gi ñu lay bumax. Waaw, Salmakoor bu suñu lamb indi la kalaasu géej gi bu suñu lamb ñu lay bumax. Waaw, bu dee ñëw saa waay nga koy joxoñ de, lum la def bëreel. Arbitre baa ngi xool, ñun ñu ngi xool, gisuñu de. Mën naa am na bu gaay di seetaan gis. Waaw waaw, dem nañ dugalante. Boy Diop bu Njongoon, waaw, moo ñëwoon ginnaaw. Waaw, Thierno Diop Mercedes bu Sum. Waaw waaw, diggante Sum ak Njongoon. Arara ko ni Sokone gi le phénomène, borom Ndangaan Sokone, moom la Boy Diop daan demi-finale. Ki nga xam ne mooy Mercedes daan ki nga xam mooy El Hadj Diouf bu ki nga xam ne moo di Mbassis Lok. Bëri nañ 5 minutes de. Waaw waaw, nee naa leen nay gaaw. Daa war a gaaw, daa war a gaaw. Sànq ba tey ni ngeen ko doon jàppoo, boo leen ko defee léegi mu jeex de. Waaw waaw, dem na saa waay génne ko. Dugg bi la wóoluwul. Bëre leen ko ci fulla ak fayda ak jom, sama xale yi waay. Nee naa la yéen ñëpp a saf mbër. Gone yi bu ñuy def raw gàddu ak poussière lu ne la leen di jaral. Waaye suñ ci commencé rek laal yoon tudd leen, Lamyn TV tudd leen, Pape Sarr tudd leen, dañu yaakaar ne ñoo si ne. Jël na ko. Waaw waaw waaw, ma xool. Waaw, li moom combat la wala final bi moom fan lañ koy xabtaloo? Dama koy toppale. Daa war di am géew nag, bu ko defee kenn du ko topp. Fi ne ni fu combat bi jëm rek fa lañ jëm. Waaw waaw, tibb na ko, tibb na ko, tibb na ko, dàq na ko ba say cimikaayam. Woo, waaw waaw, Thierno Diop daan na ki nga xam mooy Boy Diop. Waaw waaw, Mercedes daan na Boy Diop, bëri na ba daanu ndeysaan.
Mais baa ngay danse, bu duggee si cosaan yaram bi day tàng, day commencé di bajantu ndeysaan. Maa la wax loolu. Ale Diouf yettime Madir Korno Ndiaye te ndigal lima borom Kaolack ndangana kelele Sine Saloum i.
Le grand tambour major borom Gandiaye ngi.